Universel, tey ñëw bi, yow foo jógee yow déjà?
Maa ngi siyaare bu baax. Man la Universel Diaw Fall, maa ngi jógee Canada.
Yow Canada nga jógee ñëw fii ci cant?
Waaw, Canada da lañ jógee.
Ah, loolu moom kéemaan la, te dafa mel ni du yow rek yaa jógee Canada ñëw de. Nu mu demee?
Waaw, maa ngi fii ak Universel Ibrahima Sarr. Ñoo ngi jógee ba Canada pour fekkee 17 avril bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, 17 avril jar na dem ba Kirikoro si ñun, ndax ñun amuñu lu dul Sëñ Béthio. Ndax Canada gee ngay wax, li muy sori sori sori, Sëñ Béthio moo ñu fa yóbbu. Kon wax dëgg Yàlla, bu demee ba am bés bu toll nii 17 avril, sëñ bi def ñu mën a ñëw, wareef lay doon si ñun. Te buñ ko mënul woon it sax, wareef lay doon si ñun ñu jéem ko ngir ñëw fekke bisam bi, ndax ñun amuñu bés bu féete kaw si ñun 17 avril. Bu nu fa nekkee it, nii lañu ko fay nekkee. Kon mu ñëw ak ñu toogoon foofu, lii la ñuy def. Waaye day gën a yell si ñun ñu paas ak lu mu mën a jar, lu mu yàgg yàgg yàgg, ñëw feete ko fii ci dëkkam bii di Madinatu Salaam, fekk fi jë dëgg-dëgg jëmmam ji moom Soxna Aïda Saliou, nga xamante ni fee ñu nekk ay xéewalam ak i teraangaam ak yitteem si ñun daan ñu fekk ba foofu. Kon tey bésam bi ñëw gi ñu ñëw day wane rek fonkale gi ñu ko fonkale bésam bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla, bu jaroon dox Canada ba fii te ñu mën ko jaral nañu ko.
Mais ñu gis ne cant gi xëy na bu yembee, nit ñi li ñuy gis rek mooy xëy na jëf ji, rafetaay gi, taar gi, waaye y a toute une coordination derrière. Te it nga bokk ci jëwriñ yi nga xamante ne dañ lay gis bu baax ci coordination ci ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe yu nekk à l'étranger, même au Sénégal, ngir waajal 17 avril bi ci jëf ji, ci taalibe gi, ci mu nekk bés boo xamante ne bés bu yees lay doon. Tey loolu nu muy demee?
Waaw, loolu day moom dara du ci jafe, ndax ñun lépp lu ñuy def rek, sëriñ bi moo ñu ko jàngal, sëriñ bi moo nu yar, sëriñ bi moo nu moo moo doon moo sampay daara, daan ñu ossature daara. Sëriñ bi moo ñu ko jàngal, moo ñu daan wax ni ñu koy defee, te loolu ba tey moo fi nekk. Ndax ni ñu daan doxe fii, noonee la ñuy doxe rek bitim réew. Ñun foofu ak fii amul différence ci ñun. Mooy saa sunu xëyee ñoo ngi ci sëriñ bi di wootante. Samedi dañuy daje, gaa ñi jóge fu ne taal seen oto ñëw ñu daje, ñii jël métro, jël métro, muy taw muy neige, dañuy daara. Suñu njaboot gi bernde, dem ferme jënd suñuy gàtt defar. Sax samedi noonu lañ dëkkee. Te loolu sax wax dëgg Yàlla day dañ koy def ndax suñu diine la. Waaye foofu on n'a pas le choix au fait, parce que dañu yor ak njaboot ñu nekk bitim réew, te sëriñ bi jox ñu ndigal ñu yar xale yi ci ak cant, yar leen ci diine, te muy barab bu tumuranke boo xamante ne nii bu ñu vivre en communauté, boo moytuwul dëkk bi mën naa gañe sunu njaboot. Ba tax na sëñ bi, maa ngi fàttaliku bi may doog a dem di ko saabal dëkk bi ni mu demee, daf ma ne: "Yéen dee leen samp daara, lu mu gàtt gàtt dee leen jàng xasida ci kanamu xale yi." Loolu tax na tey sunu doom yi nekk ba Canada di mën a mokkal Wakaana Xan, di mën a mokkal ay xasida yu kawe, te nekk Canada yoo xamante ni foofu lañ juddoo, fa lañ màggee. Daanaka bu ñuy wax olof sax, à la limite du leer. Soxna Aïda Saliou tàggat leen ci ñu mën a mokkal Wakaana Xan, mën a jàng ay xasida, di waxtaane Serigne Touba si foo xamante ni nag wax dëgg Yàlla c'était pas évident. Loolu mooy li nga xamante ni nii chaque samedi mooy suñu yitte, waaye semaine bi yëpp it loolu la ñuy def, ndax foofu la ñuy dajalee jëf yi, fa la ñuy dajalee addiye yi, fa la ñuy dundale sunu taalibe. Mel na ni dara jafewul, ndax bëgg moom boo ko defee daanaka boo eggee ci sopp lu ne mën naa nekk, sopp mën naa yóbbu nit fu ne.
Mais dañuy jeexal rek ak gis nañ liggéey bi, parce que da ngeen ñëw, mënoon ngeen ñëw ne ah yéen kat étranger ngeen jóge, waaye dañoo gis ngeen ne ci liggéey bi, maanaam yéen ñëpp fi mu nekk bëccëg bi kenn du leen xàmmee, ndax ni ngeen nekkee ci liggéey bi, maanaam ci togg yi. Am na ci universel yoo xamante ne jóge ba bitim réew, fi mu nekk moom kéemaan la, ndax togg ci togg ñu ngi ci togg yi ak yooyu. Tey liggéey boobu noonu, loolu nu muy demee?
Waaw, loolu de lu ñuy sante sëriñ bi la, ndax mooy li ma wax sànq rek, Sëriñ Béthio dafa lijjanti ba moom Soxna Aïda Saliou njabootam gi nekk étranger nekk Sénégal la yam ci ñun, amul différence au fait, parce que li ñuy dund fii moom la ñuy dund fële. Faye boo demee gaañ yi, boo xoolee léegi ci internet bi di nga gis ni Cant gaa ngay wulee ñaay foofu. Ni ñu koy defee fii noonu lañ koy defee fële. Moo tax bu ñu ñëwee du am différence au fait, doo mën a xàmmee ku nekk fii ak ku nekk fële, ndax sëriñ bi daf ñu yar ci liggéey, te wax dëgg Yàlla loolu rek moo ñu fi indi. Bu ñu toogoon foofu it loolu la ñuy def. Moo tax amul benn jafe-jafe, maanaam yëguñu ci benn coono. Lu ñuy sant sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moo ko mooñaale si ñun. Fu ñu mën a nekk, ñu gis ñu ak ñu bañ ñu gis, ci lii lañ nekk. Ñun foo nu fekk nuy dox si ak cant lañ jëm mbaa ci lañ jugee. Loolu nag utaluñ ko barab, utaluñ ko waxtu, utaluñ ko àpp, ndax ñun sëriñ bi daa dem ba loolu doon aw suux ci ñun. Leneen li kay moo ñu doon jaaxal, ñu ñëw mën a toog, loolu moom doon na jaaxal ñëpp. Ndax man laata may dem Canada fii laa newoon ci waañ wi, daan upp mbana, daan togg bernde yu bari yi ngay gis, daanaka lu ci bari doonoon naa jëwriñu waañ. Kon ñëwaat delluwaat ci liggéey boobu, waaw, loolu rek mooy sunu cosaan. Loolu moom moo tax amuñu si benn jafe-jafe. Ñoo ngi ci sant sëriñ bi bu baax a baax, te bi ñu ñëwee gis nañ ni yëf yi évolué na bu baax a baax a baax. Maanaam soxna Aïda Saliou yeesalam gi gën a gaaw, gën a neex la gi. Bi ñu ñëwee, waaw, kéemaan kéemaan la, ndax bokkoon yóbbu woon na ko foo xamante ni foogoon nañ ni mënuñu koo weesu. Waaye tey bu nu demee ba petit déjeuner yii soxna Aïda organisé, lépp jóge bitim réew. Waaw, da ngay xam ni fii li fi xew lépp étranger la jógee bitim réew. Loolu xalaatuñu woon ni danañ fa egg si ak cant. Waaye moom day koo xamante ni sëriñ bi da ko dimbali ci événement bu jot mu am lu mu yeesal, lu mu innové ngir sante ko sëriñ bi. Kon tey bu ñu demee ba ñuy wax naan yeesal gi, ku mel ni man da ngay xam, damay xaw a xam li xew, ndax moom daa bokkoon ci li mu sasu woon bi ma fiy jógee. Ñu toog mu wax ñu ne màggal événement 17 avril, chaque année dañoo war a indi lu yees, dañoo war a innover. Loolu moo tax cant gi nga daan gis à l'époque, ñu fi daan indi ay micro-ondes, daan fi indi ay congélateur, daan ko teg si ay njaga njaay di ñëw. Bu ñu demee ba tey ñu naan soxna Aïda Saliou yeesal gi, da ngay ku fekkee ku mel ni man da ngay xam ni wax dëgg Yàlla Serigne Touba la ñuy wax amul tànk yi gannaaw, day feeñ ci loolu, ndax moom yees indi lu yees ci événement. Loolu kuréel bépp seere nañ ni moom soxna Aïda Saliou événement bu jot rek indi na lu yees ci liggéey bi. Kon bu ñu demee ba tey kuréelam bi tudd yeesal gi, da ngay xam ni mbirum Serigne Touba mooy dox. Loolu nag sëriñ bi dimbali na ma ma fekke ko ba tax ma man koo waxee noonu, waaye àdduna gépp ci tere ñoo si teg seen bët. Ba tax na ñoo ngi ci sant bu baax ci fekke gi ñu ko fekkee. Waaye daal bi ñu ñëwee moom li ñu gën a yéem mooy yëfi moom ful na ko, moom fu ñu ko tegoon fu ne moom ful na ko. Boo tax na ñoo ngi ciy sant sëriñ bi ci fekke gi ñu ko fekkee, ndax boo nekkee fële doo xam lu xew, da ngay ay vidéo ngay seetaan, da ngay xëy di xool vidéo yi rek fu ne nga koj fa gaa yi. Waaye dund gi nga koy dund, wax dëgg Yàlla da ngay yëg waaw yeesal gi, da ngay yëg yokkute yi, da ngay yëg fii yëfi tollu tey.
Jërëjëf universel, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax universel Diaw Fall. Xam naa ne fii la ñuy kon ndar keppe li nga xamante ne moo di jotaay bi ñu doon saytu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo jógee un peu partout dans le monde ñëw teewee si lii di 17 avril soxna Aïda Saliou Thioune. 17 avril nga xamante ne mooy suñu cosaan ñun cantaakoon. Kon xam naa noonu képp la, waaye mbokk taalibe yi des nañ, am na ci ñoo xam ne fii mu ne ñu ngi ci liggéey bi, mënee su leen jël. Waaw, waaye ñoom ñëpp ñu ngay sant yaa Aïda Saliou Thioune. Fi mu nekk nii gis ngeen réception bi, gis ngeen cant gi nii mu demee, ñoom ñuy fësal seen cant ci yaa Aïda Saliou Thioune. Kon ñun it ñu ngi sant bu baax te ñaan suñu sang bi soxna Aïda Saliou Thioune yàgg fi loolu te ànd ak wér.